Ci Maître Siré Camara la ci New York, moom moo dellu siwaat fii ci waxtaan yi nga xamante ni dañuy def ci demande asile yi, te ñu tàmbale ko bi moom mooy sunu troisième numéro. Jublu ci nag ci comme ni ñu koy yàgg waxee rek, informer nit ñi ak jàppale nit ñi nga xamante ni yaa xam yaa ngeeg avocat, mais dañoo jàppale nit ki moom buy ut dara, moom bu ci xamee dara, bu ko comprendre rek, mën na am moom mu yolomal ko. Ñi amul avocat it nga xamante ni bu ñuy jàkkaarloog juge bi, au moins ñoom ñu comprendre mbir yi ni muy demee ak yooyu. Loolu moom moo ñu gën a tax a jóg ñuy def si yi. Def nañ ci bi mooy troisième numéro. Bu njëkk bi ñu ngi doon décrire lan moom mooy asile, définir ko, et puis loi bi aussi tamit, loi wu États-Unis moom asile ñuy wax daw làqu moom nan la kiiwee asile. Bi nga xamante ni moom moo weesu, moom dañoo ñëw wane pratiquement ñaari cas pratique yoo xamante ni premièrement parce que dañ ciy bëri am ay questions yoo xamante ni nit ñi dañ ko doon jànkonteel: ah, man de sama cas xaw ma fu mu nekk, wala di comparer, wala fan laa ko war a yóbbu. Aussi tamit jaawale lan mooy individual hearing ak master calendar hearing. Te wax naa ko ci sama vidéo bi, li ma gënoon a dawla woon sama yaram moom mooy waa ji ma woo ne ma moom ka dafa dem jàkkaarloog juge bi, mais xamul woon ne juge boobu, jour boobu lañ koy jugé. Kon xam nga dafay am solo trop nit ki xam moom procédure bi, bu ko comprendre, jotaay bu njëkk bi muy gisanteeg juge bi moom mooy ban façon jotaay la, ndax dañ koy pour trouver benn bis rek pour dem pour jàpp date bi nga xamante ni moom lañ koy jugé. Jour bi nga xamante ni moom lañ ko jàppale war koo jugé tamit, moom mu comprendre jour boobu mbir mi nan la fay demee. Kon donc information bi day capital, ñu wan leen ba wan leen maanaam link bi nga xamante ni moom la nit ki bu ci demee, dina ko moom proposer mu def ci ay information. Bu ko defee information rek, dina ko jox information yépp ci case am. Moom mooy link bi di ngeen ko gis sax ci moom ci ba ci vidéo bi. Boobu mën naa wax ne moom mooy tënkee lépp. Dina répondre question yu bari nit ki bu bëggee xam case am fan la ne, parce que da nga gis koo xamante ni dafa duggee Arizona wala mu duggee Texas, ñëw léegi New York, mu def changement d'adresse, waaye case am moom moo ngi foofu toog di ko xaar Texas. Boo nekkee woo nañ la, ña ngi lay xaar foofu noonu, yow demoo fa, da ngay perte sa case asile, wala juge bi xaar la, gisoo ko, maanaam nga tëj ko. Alors que lien boobu boo ko amee, saa soo nekk boo dugalee sa A-number, ba moom da lay wax information yow sa case fu mu nekk, ban juge ko yor, ban tribunal la ko yor. Nga xamante ni yow di nga xam aussi tamit bu nekkee yow yaay file sa application, fan nga koy file. Bu nekkee aussi tamit boo demee ci lien bi, dinañ la wax ndax sa case dafa ubbeeku wala dafa tëju. Xam nga bu tëjee, bu nekkee dafa tëju, nga xam ne yow comme amoo tribunal, mënul dem tribunal booba, yow sa mbir mi dafa war a dem USCIS. Loolu tamit wax nañ ko bële passé. Ñu tënkee ko ba dem ba nga xamante ni aussi tamit expliquer nit ñi application wu asile tamit moom mooy lan, de manière générale. Application boobu jël page par page expliquer nan la koy nit di remplir. Xam nañ ni ñu ci bari dina jafe ci ñoom, am na ci jublu ñu woon sax pour jàngal ko nit koo xamante ni moom pour moom mu remplir ko, mais pour que nit ki nga xamante ni moom day demander asile mu comprendre demande asile lu mu doon. Parce que am na ci ñu bari ñoo xamante ni ñoom dañoo jàpp rek ne asile moom maanaam histoire bi ngay dugal rek, boo demee moom histoire bi lañ koy xool, te maanaam application boobu dafa war a méngoog histoire, ndax détail bépp boo xamante ni wax nga ko fa rek dafa war a collaborer ak histoire. Bu amee contradiction, te loolu moom mooy bëre daaneel ñëpp, ndax juge bi day wax naan: ah, yow de lii nga wax ci histoire bi, mais yow kat at bii da nga ne woon lii amu fa. Loolu dinañ ko gën a yaatal, parce que bu ma juumul, numéro bii di ñëw moom ci boobu la ñuy gënee am boo xamante ni boobu bu am solo bi nga xamante ni dinañ ci waxtaanee de ñu koy wax histoire bi nga xamante ni moom mooy lu gën a am importance, parce que moom mooy jox nit ñi, ak aussi tamit nan la ñuy utee preuve, ak aussi tamit joxe ay conseils li nga xamante ni moom mooy bëree question yi ñuy posé, ak aussi tamit ñi nga xamante ni moom mooy bëree daaneel nit ñi. Donc loolu xam naa waxtaan yi nga xamante ni moom mooy ñëw. Donc ba ñu tënkee li nga xamante ni moom moo ci war tey, li ñuy def moom mooy bu leen fàtte, jàng nañ, xam nañ lan mooy asile. Ñaareel bi ñu xam asile léegi, comme xam nañ ko, nan lañ koy file, nan la ñuy xamee sunu case fu mu nekk ak yooyu. Bañ ko kiyee ba pare, ñu xool léegi application bi moom nan lañ koy defee pour comprendre application bi. Léegi tey li ñuy couvrir Moom mooy application bi moom jàpp nañ ne envoyé nga ko ba pare. Moo léegi boo ko envoyé, léegi yow yan droit nga ciy am bu nekkee dafay pending? Parce que application asile bu nekkee dafay pending, nit ki moom automatiquement dafay am statut boo xamante ni bu provisoire la. Du nekk loo xamante ni lu mais statut provisoire la. Moom mooy wan ne ci diggante bi am na ci yenn yoo xamante ni di nga am droit pour am ko, moom mooy sañ-sañ. Parce que boo dugalee sa asile par exemple, 6 mois après boo ko dugalee, li ñuy wax 150 jours sax, automatiquement mën nga dem après def benn demande bi ñuy wax demande work permit. Demande work permit boobu moom moo lay permettre boo amee work permit nga xamante ni di nga mën a liggéey légalement ci États-Unis, waaye te loolu moom moo la koy may parce que work permit boobu dafay nekk mesure provisoire la rek. Loolu nit ñi war a comprendre que ne dam la ko may ci maanaam xaarandi bi nga xamante ni yaa ngi koy xaar, parce que xam nañ ne asile, pour que nga jot juge sa tour ñëw ñu war koo décider, mën na jël temps, parce que lu ci bari boo ñëwee master calendar hearing ba juge bi jox la date, lu mu néew mën na def at, mën na def 6 mois, 8 mois wala 9 mois. Ci diggante bi nag nit ki war na ut moom lu mu yoree boppam ak lu muy lekk ak yooyu yëpp daal. Moom moo tax work permit boobu nekk. Mais nit ki war na comprendre ne work permit boobu dañ ko ko jox provisoirement, dafa bootu ci ginnaaw maanaam application wu asile. Bu ñàkkee application boobu rek, maanaam work permit boobu day dem. Donc dinañ waxtaanee aussi tamit li nga xamante ni lay gars yi di bëree wax, moom mooy asylum clock. Waaw, lu tax sama, xam nga, ma war a dugal work permit, xam nga, gars yi bañal ma ko? Loolu tamit dinañ ci waxtaan. Loolu bëgg waxtaan aussi tamit ci wàllu fingerprint bi, parce que loolu tamit dafay nekk warugalu ki nga xamante ni day ut asile ak yooyu, dinañ ko leeral. Di am ñoo xamante ni par exemple dañoo bëgg changer adresse, waaw, ci diggante boobu, wala nga jëlee sa case war koo tuxal ak foofu, loolu dinañ ci waxtaan. Ak aussi tamit bu nekkee nit ki moom dafa ñàkk, maanaam demul woon ci procès am, da ko perte, léegi juge bi defal ko removal, loolu tamit aussi tamit dinañ ko waxtaanee. Tey loolu nañuy jéem a couvrir. Njëkk mooy ci work permit. Nee naa la 6 mois nit ki bu ko dugalee am na droit pour am work permit, waaye loolu moom mooy loi bi. Work permit boo ko amee nga mën a liggéey ba sa cas ñu décider ko. Buñ ko décider jox la asile, soxlaatoo ko. Parce que tamit li nit war a comprendre moom mooy lan mooy bénéfice u asile. Bénéfice, buñ la mayee asile, automatiquement moom am nga këyit. Xam nga, yow ak green card da ngeen di jegente. Yow léegi un an après boo ko amee mën nga def demande am green card. Avant boobu noonu, bu nekkoon am nga njaboot mu nekk ci dëkk ba Afrique wala yooyu, mën nga indi sa njaboot. Am na bi ñuy wax I-730 boo xamante ni mën nga leen applyal ñoom ñu ñëw avant green card bi sax di ñëw. Boo amee green card bi aussi tamit, yow mën nga leen applyal pour sa njaboot ñëw. Juge bi du maanaam ndàmpaay yi du ci asile rek, parce que am na asile waaye am na withholding ak aussi convention contre la torture. Mais ñaar yi mujj yooyu ndàmpaay yu genre suspendre déportation la, parce que nit ki buy demander asile ñëw ci border bi, li mu war a xam moom mooy dañ koy dugal ci procédure bu ñuy woowee procédure de déportation. Procédure boobu nag lenn moom mooy am, ñett moom mooy am, moom mooy soit juge bi may la li nga bëgg, may la asile boobooy bu ngand. Asile boo ko amee moom daanaka mooy green card bi rek bi lay teg. Boo amul asile, day xool nag ndax moom donte mayu la asile, ndax mën na laa war a bàyyi ci dëkk fii nii quoi. Xam nga, jox la work permit boo xamante ni saa su ne da nga koy maanaam di liggéeyoo éternellement. Moom kay da ngaa mënul voyager pour génn dëkk bi dellu, parce que boo génnee dootoo duggaat. Loolu moom mooy withholding ak convention against bu la ko mayee rek di nga mën a am possibilité, doo mën a nag indi say doom ak yooyu, doo mën a aussi tamit génn réew mi, mais di nga fi mën a nekk normal, kenn du la sonal, nga xamante ni da ngay liggéey, saa bu sa work permit jeexee nga renouveler. Te beneen tamit moom mooy avantage bi, moom mooy withholding boo ko amee boobu tamit au fait moom mooy parce que donte asile bee ko gën, boo demee ba jëmm jamono, boo amee soxna wala nga am doom, loolu mën nañ dem ubbiwaat case bi, xam nga, laaj prosecutorial discrétion, ñaanal nit ki pour que di nga am possibilité nga am kayit boobu. Moom moo gën 10,000 yoon maanaam déportation. Kon donc yooyu moom mooy xéwal yoo xamante ni moom moo bootu ci ginnaaw maanaam asile. Mais bu ñu dellu siwaatee ci li nga xamante ni ñuy wax muy ci work permit bi, dafa am loo xamante ni dañuy woowee asylum clock. Dañ ko def pour faciliter. Xam nga, work permit moom USCIS a koy def, parce que gouvernement bi moom, tribunal bi moom li muy def moom mooy maanaam sa case foofu lañ ko war, buñ ko waree juger foofu noonu, juge bi juger ko.
Mais work permit USCIS sa koy def. Léegi ñu bëggoon faciliter communication bi entre ci ñoom, ñu créer benn système boo xamante ni moom mooy comme link boobu nga xamante ni laa leen wax. Yooyu yëpp ay facilité la pour que nit ñi mën a am information. Xam nga, man kat jotuma lettre, lettre bi ñëwul. Léegi dañoo nekk ci ère numérique boo xamante ni yéen a ngi koy gis, même procès yi léeg-léeg dootoo dem tribunal, dañ koy def ci internet bi. Donc pour faciliter loolu yëpp, ay pour faciliter la. Donc asylum clock boobu pour loolu la, pour que tribunal bi mën a communiquer ak USCIS. Te nit ñi liñ ci war a comprendre moom mooy dafa am benn loi boo xamante ni te nit ñi war nañ ko parce que dañuy gis ñu naan man kat sama asylum clock bi dafa taxaw nañ, juge bi téewoon ko, wala damaa dugal sama demande ñu rejeté ko. Communication boobu li koy waral mooy dafa am benn loi buy wax ne nit ki kat am na droit, boo dugalee sa application 150 jours mën nga am def demande asile. Waaye nag demande asile boobu bu nekkee nag yow ci diggante bi yow yaa yéexal, maanaam da nga def loo xamante ni moom moo yéexal jàkkaarloo bi nga xamante ni tax yow sa case avancé wul, lépp loo xamante ni yéexal na ko case rek dafay affecté sa asylum clock. Te loolu la ñuy indi ba moom mooy taxaw, parce que boo nee asylum clock da ngay am ñett: moom mooy ndax am na clock bi, ñaareel bi moom mooy ndax arrêté nañ ko aussi, bu ñu ko arrêté nan lañ koy maanaam redémarrer waat, right? So moo tax may jéem a essayer expliquer pour nit ñi comprendre lan moo waral déjà asylum clock bi. Te asylum clock bi, wax naa ko, moom mooy communication entre tribunal bi ak pour ñu xool ndax nit ki ñaata ba mu dugalee asilam léegi ñaata temps lay toog, ñuy compter jours yi. Ñaareel bi aussi tamit communication, ñoom dañuy bëgg xaw xam ne ndax nit ki nga xam ne day demande d'asile moom deful leen loo xam ne dafa tardel dossier bi, parce que li ñuy wax moom mooy li français naan tu peux pas vouloir le beurre et l'argent du beurre. Moom mooy da ngaa bëgg, da ngaa ne da ngaa bëgg asile, yow kon da nga war a xaw a yàqam ci sax ñu juger la, mais waroo causer leen loo xamante ni da koy retardé. Léegi nag loo causer loo xamante ni da koy retardé rek, ñoom dañuy naan ok, mën nañ la may temps, waaye nag dañuy taxawal montre bi. Li koy wane te li koy causer mooy lépp loo xamante ni xam nga yow yaa ci am contrôle. Ma kii na la, boo demee tribunal, maanaam dugal nga sa kaaw asile, mais ci diggante bi amoo avocat, nga dem ci kanamu juge bi. Juge yi, gis nga li ma leen koy expliquer ci asile, ñoom li leen di gënal mooy nit ki xam ay droit avant moo ñëw. Moom moo tax vidéo yi ñu koy bëgg def, parce que dañoo gis importance su te système bi sax looloo ko gënal. Ñi de jàpp détention, da ngay gis li may waxee nii, ñoom ñu def ko ci ay këyit, right, ay livre di ko yolomal yombalal nit ñi, ñoom ñu koy lire, parce que dañuy bëgg nit ki buy demander dara mu xam lu koy xàññee ak li nga xamante ni moom moo koy jox. Léegi juge yi boo ñëwee, ñoom dañuy naan amoo avocat, demal uti avocat, may la chance boobu, parce que comprendre nañ ne ki am avocat moom mooy gën a am chance, parce que dañuy bëgg nga comprendre lépp loo xamante ni ñu nga koy def. Bu demee nag ba gis na yow mi mënoo am avocat te liñ la jox ay temps bariwul, da lay juger. Léegi nag boo ñëwee, même bu nekkee bu njëkk ba ci moom ne ko mu ne la amoo avocat, soxla, automatiquement loolu day taxawal maanaam montre bi, parce que li muy gis moom mooy jour boobu lu tax joxu la jour pour juger la, yow yaa ko waral, parce que da ngaa ñëw sans avocat. Kon loolu dafay taxawal, comment dirais-je, horloge bi. Leneen luy taxawal aussi tamit moom mooy man kat da ngaa def demande bi, après nga jël sa case maanaam ci tribunal boobu yóbbu ko ci beneen tribunal. Loolu tamit mën na causer, parce que yéexal nga case bi tuuti. Loolu tamit day nekk raison boo xamante ni mën nañ taxawal aussi tamit clock bi. Waaw, gis nañ ñu ci bëri aussi tamit dañuy laaj ne, parce que di ngeen ko gis, dinañ bàyyi numéro bi nii ci vidéo bi bii wane pratiquement numéro boo xamante ni lay nit di woote, parce que loolu it lu am solo la pour xam ndax moom am na clock wala ndax clockam mi ngi dox. Parce que boo wootee ci numéro bi, ci deuxième ponk bi, boo ko choisir, moom mooy process case processing, dina la wax pratiquement, da ngay dégg mu wax la ñaata jour nga am. Xam nga bu amul asylum, bu ne bu amul clock, mu ne la amul clock. Léegi nag li ñuy leeral moom mooy léeg-léeg nga gis kenn koo xamante ni case am donte envoyé na ko mais amul clock. Loolu aussi de gis naa ne ñu ciy jam avocat yu bari, mais nit ki li mu war a comprendre moom mooy léeg-léeg erreur bi mën na nekk ci waa immigration, pas ci avocat bi, parce que léeg-léeg man mii dal na ma envoyé case ba pare, mais ba nga ko envoyé parce que juge bi moo war a process, moom cabinet juge bi moo ko war a process. Man cas bi ma daloon moom mooy dama ko envoyé, mais sama client bi woote numéro boobu, gis ne amul asylum clock, mu commencé paniquer.
Man da ngay xam ne erreur boobu dana am, ci lu mën a am la, parce que ñoom it ay nit lañ. Li avocat bi mën a def moom mooy woote foofu. Bu wootee maanaam ci cabinet juge bi, xam nga, pour wala ci kiiwu administration wu tribunal bi, pour signaler la ne moom lan moo tax ba léegi amul clock, surtout que asile bi dem na. Loolu da nga koy gis ne par exemple facilement ñoom dañuy régler problème, parce que man cas bi ma daloon, juge bi juge bu bees la boo xamante ni dañ koy former, ce qui veut dire que ñoom ñoo dugalul woon, mais dañu woote rek ñoom ñu dugal ko. Loolu kon donc lu mën a am la. Mën na am nit ki dugal kaawam mi ngi dem, mais asylum bi démarré gul parce que waa tribunal bi ñoom ñoo ko fàttee dugal. Léegi ce qui veut dire que boo ko waxee sa avocat, fàttalil ko ko, moom mën na ne wala nga woote foofu wala dem ci tribunal boobu, xam nga, mën nañ ko xool dugalaat, parce que fii ak yow woowuñu la nga bañ a ñëw wala nga tardé sa emploi, defoo lenn loo xamante ni moom moo ko tardel, normalement asylum clock bi dafa war a mën a continuer dem. Ñetteel bi nag moom mooy bu asylum clock amul wala moo xamante ni dafa taxaw, lan moo koy démarré waat? Damay gis nit ñu bari naan man daal dama ut avocat parce que sama asylum clock dafa taxaw, léegi dama bëgg maanaam ñu ko redémarrer. Bi nit ñi comprendre du affaire bi avocat bi moom dafay jël, comment dirais-je, téléphone am woo gars yi ne leen démarrer affaire bi. Loi bi li mu wax moom mooy li causé maanaam lu tardel dossier bi ba asylum bi ñoom ñu arrêté ko, il faut que loolu ñoom ñu régler ko. Te loi bi li mu wax moom mooy bu ñu arrêté sa asylum clock, ñu ngi koy redémarrer waat ci maanaam jotaay beneen biñ la joxaat pour nga war a gisante jour boobu. Ci jour boobu la koy juge bi war a mën a démarrer waat. Léegi nag juge yi ñoom léeg-léeg am na ci ñenn ñoo xamante ne am nañ ci yërmande, mën nañ, mais lu ci bari da ngay xaar ba sa prochain rendez-vous, right, pour que loolu la loi bi wax. Mais am na ci yenn juge yoo xamante ni bëri nañ yërmande ci loolu. Mais avocat bi moom bala mu laa mën a démarrer waat, c'est vrai que loolu mën na nekk la, right, yow mënoo ko defal sa bopp parce que yow li la téye woon mooy amoo avocat, moo tax jugé wu, right? Alors mënuñu démarrer, yow mënoo dem ne leen pour ñu ubbi la sa case parce que li la téye moo la téye ba léegi. Léegi ñoom li ñuy wax rek moom mooy comme amoo avocat, right, yow mën nañ la may temps ba nga trouver avocat, waaye nag duñ la jox work permit parce que yaa tardel sa bopp, du ñun ñoo la tardel, xam nga. Kon donc il faut que yow sa situation changé, mooy nga am avocat pour clock boobu mën a ubbeeku. Loolu benn la. Léegi avocat aussi tamit boo ko amee, il faut que am avocat boobu nangu jël sa case ba pare. Bu ko jëlee ba nekk avocat am, léeg-léeg mën na woote, gars yi nangul ko ko, mais lu ci bari ci beneen rendez-vous bi mu am ci lay juge bi di démarrer waat. Te juge bi bu koy démarrer, da koy démarrer ci temps bi nga xamante ni moom la avocat bi maanaam li manqué woon, temps bi nga xamante ni lañ ko réparé. Donc noonu la mbir mi demee. Donc ñu bëri ñi nga xam ne comprendre, ah man de sama affaire dafa taxaw, damay bëgg ut avocat boo xamante ni xam nga daf may jàppale pour que sama case, xam nga, sama work permit bi dox laa bëgg. Pour ñoom ñu comprendre que ne du rek avocat dafay bind wala moom mu woote, il faut que moom mu jël case bi. Donc loolu la ñuy war a mën a wax ci mbirum work permit bi. Surtout aussi tamit di soññ nit ñi ci lenn que ne nit ñi dañoo war a comprendre que ne yow ñëwoo fii nii, jógewoo sa dëkk ñëw ba fii nii pour work permit rek. Te li nga war a comprendre moom mooy work permit bi boo ko amee dafa bootu ci asile bi. Boo ñàkkee asile bi, work permit bi dem na. Sa case boo ko ñàkkee, heure ba nga ko ñàkk, maanaam jour ba nga ko ñàkk, boobu la sa work permit di demee. Boo ko bëggee renouveler, doo ko mën a renouveler. Moo xam tamit bu nekkee, ce qui veut dire que ne nit ki li nga xamante ni moo ko war a gën a soxal moom mooy, parce que ku gagné sa case asile soxlaatoo maanaam work permit, right? Lii gën a wax moom mooy nga fàttaliku, donte day nekk xéwal goo xamante dina la permettre nga dem, mais bul fàtte wala nga importance, maanaam sa attention fi mu war a gën a def moom mooy fexe nan yow nga gagné sa case. Parce que gis naa ñoo xamante ni dañuy am work permit, mais work permit bi du leen jëriñ, parce que ba ñu amee work permit bi, automatiquement ay fan la ci des wala ay weer la ci des, ñoom ñu taxawal seen kaaw asile. Ñetteelu point bi ñu waxoon moom mooy fingerprint bi. Fingerprint moom ngeen di woowee yéen teg baaraam. Loolu lu war la, loolu lu war la, mais fu mu gën a wax moom mooy avant ñu laa juger boobu war ngaa compléter fingerprint. Lenn la nag moom mooy, gis nga waxoon naa bële passé, ki nga xamante ni dafay envoyé case am immigration, bu ko envoyé case immigration, automatiquement dafa war a am beneen lettre boo xamante ni Nebraska lay dem, parce que waa USCIS ñoom ñooy def fingerprint bi. Léegi noonu bu ko defee, bu ñu yóbbee en enveloppe, parce que enveloppe boobu dafa war a nekk trois premières pages yu kii wu asile bi Ak instruction bi, ak aussi tamit bu nekkee am nga avocat, mu ànd ak G28 am. Boo amul avocat, ñaar yooyu rek war a mën a dem nga envoyé ko foofu pour ñoom ñu mën laa programmer pour nga war a mën a def fingerprint, right? Alors dëgg la, nit ki léeg-léeg nga gis ñu bëri woote: "Ah, man de booboog léegi defuma fingerprint, booboog léegi defuma." Gis naa ne aussi tamit ci fingerprint bi waa USCIS da cee am jaxasoo. Xam nga dañoo déborder. Am na ñoo xamante ni dañ ne client yoo xam ne defal nañ laan demande, da ngay toog ba 4 mois wala 6 mois. Am ñoo xamante ni dañuy bëgg defal work permit sax, mais defaguñu fingerprint. Mais ñàkk dem fingerprint taxul nga am work permit, parce que am nañ sama client yu bëri yoo xamante ni am nañ seen work permit te defuñu fingerprint, right? Parce que am na ci ñoo xam ne dañoo defaat demande bi deuxième fois. Mais loolu bu la dalee, da ngay fàttali sa avocat, parce que lenn xam nga ko moom moo leer, moom mooy juge bi yow waxoon na la ko ne la fexeel ba nga xamante ni bala ma laa juger bu mujj bi na nga def sa fingerprint, parce que gouvernement bi bëgg na nga xam yow yaay kan pour def ko. Ce qui veut dire que avant yow sa procès bu mujj bi war ngaa def fingerprint. Am na nag ñenn ñoo xamante ni ça dépend ci juge yi, am na ci ñoo xamante ni mën nga def ba procès yi jeex, ñu ne la demal defi fingerprint, ñoom ñu vérifier ko. Mais lu ci bari am na ci ñoo xamante ni duñ ko sax nangu. Boo ñëwee defoo finger, yow ak avocat bi yëpp na nii balaa. Léegi ce qui veut dire que def fingerprint, yow yaa ko war a fàttali, parce que léeg-léeg xam nga avocat yi tamit dañuy xaw a jàpp. Mën nga fàttali avocat bi, surtout mbir mi buy jege, ne war nga def fingerprint. Changement d'adresse, wax naa ko, nit ki mën na changer, mais li muy xalaat chaque fois moom mooy mën nga changer adresse sans pour autant nga changer yow sa tribunal bi nga nekk. Ma jox la exemple: nit ki mën na nekk New York, ne tuxu dem New Jersey, mais kaawam mi ngi continuer nekk New York fii ak, parce que luy dindee cas bi New York moom mooy nga def benn motion yóbbu ko ci tribunal. Ci loolu la koy am. Mais bu nekkee da nga def changement d'adresse, te loolu li ci am solo rek moom mooy tribunal bi xam yow foo dëkk, ba nga xamante ni bu la soxlaa mu envoyé la papier boo xamante ni bu nekkee dafa am changement wala yooyu, moom loolu rek moo koy soxal. Te juge bi wax na la ne bu nekkee da ngaa tuxu wala nga nekk fenn 5 jours yooyu, fexeel tout ba nga xamante ni nga update sa adresse, parce que buñ la joxee wala ci diggante bi am changement, nga am convocation yëgoo ko woon, mën na la indil aussi tamit ay loraange. Dégg nga, gis nañ tamit am na ci ñu bari ñoo xamante ni dañoo tardé seen procès, ñoo xam ndax jotuñu woon, parce que am na ñu bari ñoo xamante ni ci jàkk yi nañ nekkoon. Boo nekkee ci jàkk yi, sa adresse doon doo fa ñëw. Ci diggante bi nga fàtte, changé nga sa adresse, mais tribunal bi yëgu ko, moom muy ñëw foofu, lettre yu bari xamoo ko. Loolu tamit da lay indil tardé. Loolu tamit da nga war a fexe ba nga xamante ni par exemple boo jugee nga fexe da ngay update yow sa adresse, right? Boo defee changement wu adresse bi rek, automatiquement am na forme bi ay 33 bi, boo ko defee automatiquement sax tribunal bi moom dana ko jot. Yow fexeel daal, boo ko mënalul sa bopp, nga jëw jege kenn koo xamante ni mënal na la ko jàppale. Mais c'est impératif, loo xamante ni lu am solo la la nit ñi war a mën a bàyyi. Donc tey foofu la ñuy taxaw. Thème bii di ñëw nag, ca la ñuy wax comme ni ma ko annoncé, li ci gën a am solo moom mooy histoire bi nga xamante ni moom mooy tax li nga bëgg moom nga mën koo am ci dëkk bi, right? Parce que histoire bee la koy jox, ak aussi tamit nan la ñuy bindee histoire bi, surtout nan ngay comprendre loi bi pour bind histoire bi. Ñaareel bi aussi tamit, yan nan ngay utee preuve, parce que nit ñi dañ la koy laaj: waaw, yan preuve ak yeneen yooyu tamit dinañ ci yaatal ci boobu. Aussi tamit joxe ay conseils yoo xamante ni yu pratique. Stay safe and know your right.